Média, mbokk yi, nuyu nañu leen, rafetlu ànd bi ak ñun ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ci wile waxtu, lundi ba vendredi, ci suñu journal fait divers ci rajo Futurs Médias, mu di Xalaas. Ñu dellu siwaat amaan mbégte de bés bu mujj ci semaine bi. Ñun waa Xalaas dañu am lu ñu metti, ndax dañuy xam ne duñu xalaas samedi, duñu xalaas dimanche. Waaye nag incha Allah bu weesoo bu tey bi, lundi dinañu ñëwaat. Gërëm leen bu baax a baax ci ànd beeg rajo Futurs Médias, gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci Xalaas, di leen remercier ci seen kóolute. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar, sama waa ji, di la béggee. Waa an sa goos bi?
Ah, an sa goos bi yow?
Ah.
Goos bi kat fi mu ne goosub ñëpp la.
Ah, ni ma ko goos bi yàgg naa la wax ni la boy bi su miinee.
Waaw.
Wax na nañ dem rek.
Ah, goos bi de.
Mu naan ay talibé xat ak yu kenn xamul. Boy bi, est-ce que këram lay fanaan? Man loolu jaaxal na ma.
Waaw, loolu it jaaxal na ma.
Parce que fi may dajeeg moom yenn heure yi.
Moom.
Waaw.
Xam nga boo naan goos bi sax duñu xam, Aba la ñuy wax.
Aba, waaw.
Aba Bakar Camara.
Waaw.
Aba borom Aba Show.
Waaw.
Aba borom Dakar ne dort plus.
Waaw.
Aba borom dëggantaan.
Waaw.
Aba moomu la ñuy wax.
Ah.
Gisuñu ko.
Waaw, kon gis ku ko gis daal na ko ñëpp woo rek téléphone. Ñi yor numéro am ñëpp nañ ko woo. Ni moom il est recherche.
Damay joxe numéro bi sax, comme ça yëf yi.
Yow joxel numéro am ñëpp Joxel numéro am ñëpp am ko.
gën a yomb. Parce que am na yoo xamante ne ji boo respecté ñi ngay liggéeyee.
Bul joxe numéro bi itam.
Doo ko def.
Joxe ko rek.
634 61 61.
Mooy numéro.
Waaw, woo leen ko nga ne ko ñi ngi koy wër.
Ah.
Waaw.
Na ko ñëpp jot. Waaw.
Fu ñuy tàmbale?
Waaw, digg ginnaaw bi ñu ñaanalee ñëpp jàmm rek. Waaw, ndox mi dëgg Ndakaar a ngi ci wiccal moom na doon.
Tey jii kay xam naa ne dana bari ñu daw liggéey.
Waaw, loolu.
Classe ak Mari Bane.
Nañ liggéey leen liggéey.
Woote ne dama am rendez-vous wala sama jànqa ñëwul wala kay dina bari.
Nit ñi Mbaa kat Kat sa kër daa daw bàyyi moom it.
Ah déet, man dina bari daal ñu daw liggéey.
En tout cas ni ñëpp am jàmm rek. Waa Sénégalais yi fu mu mënti ne rek ñu ñëpp am jàmm. Les Sénégalais de la diaspora, moodu moodu yi nga xam dañoo dem wuti pour lu indi Sénégal, yàlla na leen ko Yàlla yombalal, Njaay.
Amiin.
Parce que ñooñu su leen ko Yàlla yombalalee, lu bari dina yomb ci réew mi.
Te ñu muurloo ko.
Te ñu muurloo ko. Gis naa ñene Allemagne def benn affaire bu am solo. Xam nga dañ daan def fii ay xalaas nit ku faatoo bitim réew. Ñu naan amuñu lu ko indi. Gis naa benn communauté bu benn Sénégalais yi ne Allemagne def benn dajaloo pour que chaque Sénégalais di joxe xaw ma 30 euros, xaw ma 20 000 francs par mois, par an, pour que ku suñ amee problème mën ko cee régler. Tudde ko fond xaw ma nan.
Sénégalais yi nekk Espagne.
Sénégalais yi nekk Espagne, ya nekk Allemagne, ñu ngi ko tuddee Fonds de solidarité de la diaspora sénégalaise de l'Allemagne. FONSA noonu lañ ko tuddee. Da xam nga yooyu day ñëw xalaas lu bari bari ay nit yoo xam ne tam ñu dee fa, ñu lakk leen fa ak yu kenn xamul. Léegi nag su seen Sénégalais yëpp demee bokk ci kuréel googu, yeneen dëkk yëpp def lu mel noonu, defe naa ni dina am lu woyof ci li ñu seenu dund.
Te ñi ko jiite di jubal.
Te ñi ko jiite di jubal.
Dajale sa xaalis bu bari.
Waaw.
Jox koy nit ñu ne ko tungaañ moom.
Waaw.
Xel xalaatu.
Ca ña ca bokkul tamit bañ a toog fee naan waaw lii wóorul. Xam nga rek gars yi dañuy Sénégalais yëpp dañuy woote bokk ci génn kuréel, yow nga toog fee di tubaab tubaablu. Bokkoo ci ba pare di yàq seen der. Bokkoo bokkoo.
Loolu leer na.
Na ko ña ñi ni Gambie nañ ko def, ñi ne Gabon de ko def, ñi ne Mauritanie nañ ko def, ne Ngaabu def ko, ñi ne Pire def ko, dëkk bi mën a neex.
Mi ngi noonu, sama waaj.
Ah, na ngeen def, Ndiaye.
Lu ne wax Njaay wax na la lu ne.
Maa ngi ziar bu baax a baax a baax. Lan la fi waxati?
Non, Njaay kay lim la yàq man defoo naa Njaay sa grand frère.
Lan la waxati? Lan la waxati?
Non, moom kay lim la wax mu ñëw.
Ndiaye de moom day tëgg rek, yow ngay aw moom.
Non, tey la àjjuma, am na yoo xam ne du ma ci dugg, mais Njaay lim la wax.
Yéen moom orchestre ngeen.
Kay awul sax day way.
Defoo naa ne sa grand frère la de.
Orchestre ngeen.
Kii na nga ko ba de.
Yéen de xam nga fi ñu doon nii fii day taw.
Luy sa numéro?
Léegi fii kan man?
Ah.
Kii 77.
Waaw.
152.
Ah.
Waaw, 17 17.
Déedéet, 634 bi ku ko moom?
Du man de.
61 bi ku ko moom?
Du ah moo tax nit ñi
Sa téléphone baa ngi toj. Njaay joxe sa numéro en direct.
Ah.
Mus na ma koo def.
Ah, loolu mu def.
Non, dama doon wër rek, da ngay sama rakk.
Li mu def de.
Xaw ma ci loo nekk.
Loolu mu def de baax na moom, mais na xam ni rek man maay def Dakar ne dort pas.
Waaw.
Di def Abba Show, di def Weekend Start.
Kon da ngaa bëgg a fay.
Seen petit gàlle gi yëpp man maa koy def, donc moom na xaar rek. Ah, moo tax kay man may gis appel yi dugg rek, waaye ñoom ñii xam nañ du ma ci du may liggéey, du ma wuyu.
Waaw.
Te man 24 heures yëpp.
Ñii di soo ñii ñëpp de soo leen wuyoo.
Wallaahi.
Futurs Médias ñàkk la moom.
Téléphone baa ngi xar.
Mais ba yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ baax, Ndiaye.
Dama la doon wër rek.
Ndeysaan.
Sa WhatsApp bi tey mu fees, Njaay.
Fu ñuy tàmbale?
Kii daal day waaj a takk génn gone gu jigéen. Waaye gone gu jigéen gi daa amoon copain bu muy génnal. Gone gu jigéen bàyyi copain ba. Bàyyi copain ba. Ah, am far wu bees, far wu bees wi di ko labat pour takk ko. Far wañ bàyyi nag di kar far wu bees wi di ko fekk këram.
Du cookeeg moom ba yëf yaa nga gendarmerie xuma police.
Ah de, problème bi mooy problème mu lesbienne yi.
Waaw, bii ci góor, bii ci góor ñi la nag.
Ah, bi ah.
Bii ci góor ñi la.
Déggoo histoire bi, mu ne benn waay bu am benn xale bu jigéen bu mu bëgg a takk. Xale bu jigéen bi am na beneen copain. Mu bàyyi copain ba, copain bi nag ne moom du bàyyi xale bu jigéen bi. Di kocc ki nga xam ne moo bëgg a takk xale bu jigéen bi. Bëgg ko defal bagage.
Après dem ni dem ñoo dem police porte ut certificat médical nii waa ji daa toj sama gémmiñ, mooy ki perte. Ki ñàkk noonu. Moo dem porter ji plainte nag pour tëj waa ji war a takk. Déglu ko.
Parce que dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne suñu borom moo dogal ñu gisante man ak moom, bëggante. Benn problème nag amul woon, mais nag dañoo dem ba nga xamante ni taxaw naa pour takk xale bi. Benn waaye sonal ma, topp ma di ma sonal. Bon, le premier jour daf maa fekk sama kër 1 heure du matin, harcelé ma, menacé ma de mort. Le lendemain ma dem police porté ko plainte, gars yi convoqué ko, mu ñëw, mu jéggalu. Bon, adjudant bi nga xam ni moo ñu entendre na ko bul fa demati. Waa ji Tamsir Ndaw la tudd, mu ngi dëkk ñaari tali, man tamit maa ngi dëkk ñaari tali, moom mu ngi dëkk côté Gédo bi. Léegi bañ fa jógee, ñu foog ni jeex na. Le surlendemain mu ñëwaat fa encore sama kër, songu ma, xeex maa ngi moom, ñu jote, ñu xeex fa. Ba mu génnee suñu ba ñu xeexee ba pare ba mu dem, ma génnaat demaat police, gars yi woo ko téléphone, convoqué waat ko ci guddi gi, mu ñëw wuyu si. Gars yi waxaat ak moom ne ko boo fa demaatee dañ lay defeere. Commissaire bi si boppam moo ñu entendre ci guddi googu, mu ne d'accord, bàyyi na. Ñu foog ne nag jeex na, ma nekkaat jàmm ak jàmm ci xale bu ak xale bu jigéen bi. Un jour ma ànd ak xale bu jigéen bi dem di récup récupérer ñaw, mu karaat ñu encore. Man damaa jékki-jékki gis lu ma dóor, ma gersu muy moom, mu song ma, ñu xeex man ak moom. Mais bu ñu xeexee ma ak moom, gaañu ma ko, moom gaañu ma, kenn gaañul sa morom. Gars yi attañu, ku nekk dem. Guddi gi mu woo ma na ma maa ngi sa bopp koñ, génnal, dama laa soxla. Ma ne ko baax na, maa ngi ñëw. Ba ma génnee ñëw ci ko bopp koñ bi, ànd ak samay copain, parce que bëgguma, dama bëgg ay témoin. Ma ànd ak samay copain, bi ma ànd ak samay copain ñu toog di waxtaan, mu jéggalu ma, baalu ma ak ne ma man dootuma la songati, ndax kat li ma bëggoon am naa ko nanga ma. Mais boobu bi moom li muy wax man comprendre ma, xaw ma lan la doon expliquer. Ma ne ko amul problème, parce que ay góor lañ, bu jigéen warta mën a tax ñuy songante maa yow ci ay mbir di xeex aussi, te boobu dara jotu ko. Ba mu fa jógee dafa toj gémminam ba pare dem def certificat médical 10 jours, dem déposer ko police. Ñu ngi ko déposer le 10, mu ma indil plainte bi le 23, le 22 astafurlah la ma indil plainte bi, te le 23 lañ ma joxoon date pour ma ñëw wuyu si police. Man tamit damaa dem police, ba ma demee toog, gars yi entendre ma, man kese maa ñëw, moom sax ñëwul. Gars yi nag tapel ma PV na ma mercredi dañ lay defeere ci procureur, boo demee ngeen régler si foofu seen problème. Ma am nag.
Léegi yow noo xamante xale bu jigéen bi?
Bon, xale bu jigéen bi maa ngi moom ñoo yarandoo woon ci koñ ba, mais nag après dafa tuxu dem dëkk feneen, man tamit ma tuxu dem Touba nekk fa. Mais bi ma ñibbisiwaatee ñu Yàlla def ñu tasawaat man ak moom, ci lañ toog waxtaan man ak moom, bëggante, noonu daal la demee.
Aba.
Noonu la demee.
Ginnaaw ministre bi wàllu yor wàllu mbëggeel, yow lañ ko dénk.
Waaw, fi mu ne ku nekk am nga fonction ci xalaas.
Waaw, yow moom yëpp
Nee nga kii mooy président, kii mooy PM. Léegi tu es ministre chargé des questions de.
Wàllu xol ak yooyu.
Voilà.
Wàllu ay affaire ay kii.
Keroog defaan nga fi Maam Jaara défense bu rëy.
Waaw, gis nga ñi doon way ay Zouk Love, ay Kaba Love, est-ce que da nga déglu seen musique bi fi mu nekkoon léegi mu nekk fa ba tey? Parce que ñoom ñi marié woon ñëpp dañoo mujjee tas, dañoo divorcé. Amatuñu crédibilité maanaam ci wàllu way mbëggeel ak ay di ci joxe ay exemple ak yooyu.
Woyu mbëggeel.
Noonu laa ci ñàkkee man fi ñu toll nii xam-xam. Daf maa dépassé. Mbëggeel a compliqué. Bu la demee balay jaral toj sa gémmiñ pour yóbbu di plainte ak yooyu. Man pour man ñaar ñoo xam ne ñoo war a ànd ñooy ànd, bu ñu warta ànd bu waree jeex na jeex, du ma ko xaar bañ koy siitaatoo.
Mus ngaa xeex ndax jigéen?
Ay du ay benn yoon, du ñaar yoon.
Njaay, yow nag?
Man Serigne Saliou rek a ma jaral xeex.
Man xeex na man Ma ni man xeex naa ngir jigéen.
ginnaaw Yàlla ak yonent bi rek yooyu.
Tooñ daal su jeexul xeex du jeex. Man ci laa dëkk.
Ay yoon yu bari sax.
Ci cooki laa dëkk man moom, bis bu ne ci laa.
Ay yoon yu bari.
Waaw, mais déedéet, mais xam nga ni fu la góor aussi bokk na ci.
Aliou Ba.
Bu la jigéen bàyyee nga bàyyi ko. Fu lay góor.
Waaye boo àndeek sa soxna, ñu attaqué leen yàgg sa soxna. War a manqué sa soxna respect wala ñu wax ko luñ ko war ta wax te muy sa soxna. Nga ne yow doo xeex pour ko.
Waxambaane bu ko bukki dabee rek ca na muy doxee la.
Déedéet.
Am na tooñkat yu nekk ci mbedd mi ñoo xam ni ay yàqkat lañ, ay waxkatu lu ñaaw lañ, dañ lay attaqué wala di la wut. Buñ la mënta am, xam nañ bu ñu jaaree fii am la te ngay góor. Nga ne yow doo xeex.
Mais wax ju ñaaw, wax ju ñaaw, wax ju ñaaw du taqaate.
Non, Sénégal nag.
Damay xeex.
Bul xeex.
Sénégal nag tooñkat yi, c'est des tooñkat invisibles.
Man damay xeex de.
Man waaw, tooñkat yi duñu jàkkaarloo ak yow du la di la tooñ. Dañuy làqatu di la tooñ.
Xam nga kii def loolu nag.
Suñ Voilà.
Matul.
Voilà, mais kii moom li mu def ndaw waa ji.
Waaw.
Moom dafa dem wu dem ba këram fëgg ko, génn ko, xeex ak moom ni ko di nga bàyyi gel bi. Kii moom ko am fit la moom.
Ah.
Di nga bàyyi gel bi ndax sama gel la. Mun ko gel bi bàyyi na la, mun ko bàyyiwuma, dama koy takk, mun ko doo ko fi takkee, di cookeeg moom guddeeg bëccëg, suba ngoon ba
Léegi nag xam nga lan lay jur?
Waaw.
Waa ji frustré, nekk ci combat bu dul jeex. Bis bu ñu demoon ba ñoom ñaar ñu sëy, waa ji lu mu am ci yàq ko diggante bi ci la koy jëme.
Ndaw si lañu war a woo teg ñaari waay yi, commissaire daa war a woo ndaw si teg ñaari gaay yi ni ko koo ci nopp, su ne kii la, ñu ni ka ca des bu na nga ba jàmbur.
Kooko ca des nag bu bëggut a bàyyi, bëgg a yàq sa waay, da nga koy wan ni góor problème góor a koy
Mais relation bu ñuy régler, bu ñuy takkee police moom ba sëy ba dina sedd.
Pour jàmm mën a am rek.
Bi ci topp.
Nga man nag nga ba ma cay toll di labati doxa seeti xale bu jigéen, man dama naan ñaan Yàlla, su ma naan dem dama naan ñaan fi ma jëm di seeti xale bu jigéen bi, Yàlla naa fa dajeeg nit ku koy seet, beneen góor bu koy seet. Gi nga góor sooy doxaan fii ak daje woo faak si jamaale rek dese nga di sa ndoxaan nga des naa dëgër. Su fekkee yow da ngay dem chaque jour, yow dong yaa fay ne. Chaque jour ngay dem, yow dong yaa fay ne. Il faut mu am benn obstacle buy ñëw, nga xam ba xam yow nga xam ba xam nopp nan laa.
Est-ce que xam nga loolu sax dafa neex ci relation, day tax nga mu encouragé la nga takk.
Man La dama dal Trois ca wet cinéma ba, ma seeti ndaw sa, daje fa ak benn waay bu nan Abu Kamara.
Parce que nga xam ne lii bu ma yéexee mën naa ko ñàkk.
Ndaw si jaabante rek, maak Abu Kamara ñu ne ci néeg bi. Tur wi du ma ko fàtte, xam nga ak turu théâtre ba moo tax du ma ko fàtte. Ma ne waa ji: "Eh yow koy seet?" Mun ma: "Ah, koy seet?" Man ko: "Ah, ndaw si laay seet." Mun ma: "Man tam doole." Man ko: "Est-ce que xam nga ñun ñaar dañ ñuy nax?" Mun ma: "Non, yow la ñuy nax, man kenn naxuma." Man ko: "Bàyyi li nga wax." Mun ma: "Man kenn naxuma, yow mii lañuy nax." Ma toog, ma toog, ndaw si day jaabante ba mujj gi ñun ñaar ñëpp ñu génn dem. Maak Abu Kamara nag ñu mujj nekk ay waay di déggoo di kompaloo ndaw si. Su fa waree dem damay woo ne ma bul dem. Man su ma waree dem woo ko ne ko maa ngi dem. Ah, ginnaaw dañ ñoo jàppaayee dof rek. Ah.
Ngeen doon di
Ah, ñu mujj déggoo rek.
Non mais noonu la xale yu jigéen ñi nee nañu. Mbëggeel mook devoir yam, doo jël lépp def ko ci kay bi, da ngay njëkk a wut sa brouillon d'abord.
Man daal booy
Di fa def say exercice, boo paree sotti ci kay bi.
Booy yi doxaan moom maa ngi leen jox jut si boobu.
Man de dafa ñëw vacances.
Waaw.
Ñëwee vacances, xaw ma ko woon.
Waaw.
Bi ma ko xamee.
Waaw.
Solatuma ay pantalon ak ay yii. Sous-vêtement lay sol ak culotte.
Waaw.
Ku ko gunge mbaa mu gunge la mbaa ngeen de yow ay incha Allah dañuy àtte. Kenn ñëwatul.
Non, c'est que yow da ngaa bëri histoire.
Kenn ñëwatul.
Non, da ngaa bëri histoire.
Ci bopp koñ ba lay toog, ku dugg wala ku dafa dem ba.
Ana ndaw soos léegi?
Mooy sama soxna si.
Ah.
Kenn duggatul, kenn génnatul.
Ngay xeex rek.
Ma
Xeex ba takk ko.
Njaay.
Yéen a ngi may gars yi lu ñu yendoo rek.
Ne ah de, ginnaaw leen di leen jëm kay Njaay.
Waaw, ban?
Da nga ne jigéen su la bëggee ba bëggatu la.
Ah, amal fu la bàyyi ko.
Déglul.
Sëy nañ 10 ans man ak moom, bientôt 11 ans. Dama bëggoon ba bëggatuma. Léegi bi ma demee ba nga xamante ne nii bëggatuma, ma koy demander divorce. Ça fait un an maa ngi koy demander divorce, mais dafa ni ma moom du ma may baat. Te man li may dund man maa ko xam, man maa xam li may sentir ci sama xol. Te aussi damaa njaboot, te ñaanuma Yàlla suba samay doom ñaan leen seen yaay moo defoon lii. Te li tax ma ñëw fii nii, dama xamante ne su ma continuer toog foofu noonu di dund ak moom, dinaa def loo xamante ni après suba dinaa ci am lu may regretter.
Da ngeen a daje ñu may leen wala nu nan la demee noonu?
Doxaan na ma ay un mois, 2 mois rek, mais entre xarit jigéen na góor rek la woon, parce que dañ doon tase place di def sport, mu may coacher affaire yooyu noonu, mu dem ba ñu xaritoo, mu may seeti sama kër. Après mu dugal mbëggeel suñu diggante. Bi mu demee ba may wax ay waxu takk, man ko non, man parewu ma pour sëy. Mu insisté, man ko parewu ma pour sëy. Après la def ay pexeem, fexe ba xam sama yaay, dem ba fi sama yaay nekk, gisante ak moom, waxtaan ak moom. Sama yaay ne daf ma koy day may gain bi. Après man ko man bugguma. Samay famille tamit, sama tata yeeg sama tonton yi, sama maam ñi ma yaroon, ñoom ñëpp bugguñu woon en fait. Mais sama yaay insisté. Bu ma demee ci sa si mère bi, sama petite sœur naan man sama yaay am na lu mu sotti ci sa ndékki bi, bu may sangu mu naan sama yaay am na lu mu ci sotti, affaire yooyu. Mère bi mu jaral ko lu nekk, man tamit ma nangu pour sëyal gain bi. Mais daal dama dem ba benn moment moom Bëggatuma sax gis gaañ bi. Bi may demee ba ci kanam, dem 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 ba ñu sëy man ak moom ba am suñu taaw, ba ma ëmb sama deuxième doom bi. Après daal bëggatuma sax gis gaañ bi, ma gis sama butit yi moo ma gënal ma gis gaañ bi. Des fois ma dem seetlu ñu naan maan sëy bi gaañ bi dafa am lu mu defoon, sa feebar yi mu lay sëf la pour nga toog ci sëy bi, pour sa xel di nekk ci moom, affaire yooyu noonu. Léegi sama xel door a ñëw, may door a xalaat ne kon man sama yaay yi mu doon def boobu pour ma nangu woon sëy bi la. Man ins bi daal moom sama xol moo ma mayatul nekk ak moom. Li ma siy daw ba tax ma ñëw fii mooy que ni su ma continuer di nekk ak moom, dinaa am woyu àdduna, parce que xam naa ni man en fait damay toog man ak moom rek. Des fois ni suñ tëddee guddi, su ma tegee loxo sax dama koy bëgg a rey rek mu dee, wala des fois moom mu nelaw, man ma jug tiim ko, sama xel dafa may jox kii da nga ko war a jam mu dee, ma dem sama yoon, affaire yooyu noonu. Soo gisee ma ñëw fii nag, loolu laay bañ a def te foofu laay bañ a egg ak moom. Mus nañ ci jotee parce que mus naa ko jam ci loxo, mus naa ko jam paak ci loxo boobu maa ngi ëmb, dur naa ko crafe ci bopp bi, affaire yi toj, affaire yooyu yëpp dund naa ko ak moom daal vraiment. Ba instant bi nii may wax ak yow nii, day nelaw ma tiim ko, comme nanguwuma libéré te man bëggatuma bokk ak moom sax néeg bi. Billaahi bëggatuma ko gis ak bët. Man dama bëgg mu libéré ma rek, mu bàyyi ma ma dem, ma nekk ci jàmm, moom mu nekk ci jàmm, comme daal njaboot nañ, dama bëgguma dara ñaaw.
Wala yooyu, est-ce que du da ngaa doyal rek?
Moom ci boppam rek la supporter toute fois, loolu la may gëmloo. Daa am ñu nekk di yàq suñu diggante. Moom tamit à chaque fois moo ngi nekk di dugg ci sëriñ yi pour loo xamante ni daal man ak moom dañuy mun a nekk, mais man gëwuma loolu, parce que nit ki, man je pense que ni su bëggee ba bëggatul rek, da nga ko war a libérer mu dem. Man loolu laa gëm, te man bëgguma dara am si tamit, te xam naa su ma continuer di dund ak moom, dinaa def loo xamante ni dinaa ko rëccu suba, wala ma def loo xamante ne ni duma ko bëgg. Moo tax à chaque fois damay tudd Yàlla, di tudd Yàlla fu ma toll pour seytaane mun ma daw bu baax.
Du loo xam te ne xëy na dafa nekk ci yow, soit rab wala affaire demee na, wala nga am faru rab sax boo xam te ne moom mooy loolu.
Moom ci boppam day ñëw di may wax fi ma demoon, nee nañ sa faru rab bi moo lay def loolu yi. Man des fois ma dem di seet, ñu ma naan da nga am rab bu soxor, affaire yooyu noonu, mais man gëw ma ko, man gëw ma ko. Man dama gëm ne rek peut-être dama bëggoon ba bëggatuma. Affaire de rab laak du rab yépp, man maa bëggoon bëggatuma. Soo ma libéré peut-être kon aw ma benn lu may pousser pour ma def lii wala lii. Man pour man li ma bëggatul, sama xol li ma mayatul ma toog ci kër gi rek, looloo may pousser pour ma bëgg a def yenn ñaawteef yi, mais pas ay rab, affaire yooyu. Man gëwuma ko daal. Man franchement parler, bëgguma sama doom yi daal di am benn woy bu ñaaw. Li ma leen liggéeyal ba egsi fii, bëgguma mu yàqu.
Te yow dem nga ci mbokk yi, moom ay mbokkam, sa ay mbokk ñëpp xam nañ ni yow bëggatuloo, moom ci boppam xam nañ bëggatuloo, mais nangu la bàyyi.
Waaw, parce que ba barki démb rek am na benn frère am bu ma clamé, kooku di wax di wax, ma ni ko problème bi du dara. Man je pense que ni man maa bëgg ba bëggatuma. Jóg leen, yàqkat yi day am ñu nekk ci biir di yàq. Man damay seetlu ñu naan maa jigéen bu mag bi, chaque fois depuis sëy bi am ba léegi yàq ko rek la bëgg, affaire yooyu noonu. Mais man daal gëwuma yooyu, man tam génn ci kese laa bëgg.
Lu ne de di ngeen ko fi indi.
Ah.
Waa léegi waa ji lu tax moom mënu ko libéré?
150 17 17 ngeen te leen laal bëgg a xam. Waa ji, ndaw si ma gis démb de neexute libéré de. Ndaw si. Ah, ku ko gis daal, su la nee libéré ma, doo ko libéré.
Lu tax?
Am na Avant ngay sori.
Ka ko doon interviewé sax. Interview bi 10 minutes la war a doon, waaye ka ko doon interviewé ba nee ko interviewé na ko 36 minutes ndax bëggu koo libéré mu dem.
Ah.
Neexute libéré.
Ay xarit a ko bëgg. Am na benn numéro moo fi joxe sànq.
Waaw.
Ne numéro Aba la.
Waaw.
Du numéro Aba. Sama numéro la bu yàqu.
Te numéro te numéro ba keneen a ko yor.
Sama numéro xamu Xam nga ne numéro Aba du ma toog ci rajo bi di ko joxe.
Kookoo ngay bëgg a
Nañu noppalu, du numéro Aba. Voilà, nañu noppalu.
Njaay.
Waaw.
Léegi.
Man maa ko yoroon.
Waaw.
Ñu sàcc téléphone.
Njaay nag, wax nga dëgg.
Ñaar laa lay wax de.
Waaw.
Man ànduma ak yow.
Dama ne
Ci kii ma gis neexu la libéré, ànduma ak yow.
Waa, xaaral ma ñëw rek.
Njaay.
Jigéen.
Àdduna dafa egg foo xam ni.
Waaw.
Boo dee or, mbaa nga mel nu la neex.
Waaw.
Man boo may bëgg ci laa lay bëgg.
Waaw.
Ku góor ki war naa mat mat gu toll ni. Balaa nga naan may yeewi ma, ma gis ay siiñu ku bëgg a yeewee ko, man ma yeewi.
Yeew la, waaw, loolu moom loolu ànd naa ci, waaw.
Waaw, d'accord, mais Aba. Léeg-léeg jigéen di nga ko xam-xam boo xam ne doo ko toll ci, doo ko topp ci yëppam, maanaam du lu mu décision bu mu jël nga ànd ceeg.
Njaay, ba ki lay tiim yor paaka bëgg laa jëm.
Mais nañu xool lu tax mu mel noonu. Waa ji, femme bi, su ma juumul, sëy na ak waa ji 10 ans. Su ma juumul.
Am ñetti doom.
Waaw, 10 at yooyu yépp mbañeel amu ci, ba ci 2 at yu mujj yi ci la mbañeel commencé. Ñaari question la ñuy laaj. Ndax waa ji amul lum ko def ba takk ko, liggéey ba toj, femme bi bañ ko? Wala ndax amul ñeneen ñu nekk ci ginnaaw ñu ko ñee ci sëy bi tax ñu koy xabtal pour mu génn ci?
Loolu it mën naa ne.
Ñaar yooyu yëpp bu ci am Tey waa ji bu fekkente ne dafa topp meram wala mu topp xolam ba libéré femme bi, ci réccu lay mujj.
Wala mu am rab.
Moo tax ak nu mu mënti mel, na bësante xolam, muñ yenn yi, jéem a lijjanti lu ko saafara. Mais nag loo gis dafa am fu muy yem. Femme bi nee na jéem naa koo jam sottiwul, xaañ naa ko sottiwul, day tëdd muy nelaw mu bëgg koo xoj. Xam nga yooyu noonu, bu fekkee dañ koo xabtal, ñi ko xabtal tooñ nañu ko, te li muy jéem bis bu ko matalee muy rey waa ji dana yàq àddunaam. Li fi sës kay mooy bu ñu tas sëy bi, mais nañ leen séparer.
Waa ji daal am na fit.
Ba kenn ku nekk xalaat mën a giif ak sa xol, parce que xam nga sëy aussi nga am ci ñetti doom, après bëgg ci jugaat nekkaat ci feneen, xale yi nekk ci tumuranke, dafa compliqué. Mbokk yi, bu ñu tas sëy bi, mais ñaari nit bu ñu giitoo da nga leen di séparer, kenn ku nekk toog xool xalaat sa bopp, te moo fi sës.
En tout cas.
Bu kii soree dina xam lu ko morom mi doon jariñ, bu morom mi soree dina xam lu ko keneen ki doon jariñ. Mais Affaire boole leen du xalaat, tàqale sëy bi, yemal fi sëy bi du xalaat, parce que dañoo am ay njaboot.
Ànd naa ci loolu.
Njaay, loolu lépp nag soo ko boolee.
Ànd naa ci loolu.
Waaw.
Jamono jii ma waxe yow ak jigéen ñaa ngi déglu, góor ñaa ngi déglu. Jigéen ñi topp seen jëkkër naan leen maa la noboon, nobatuma la, may ma baat. Am na nga topp ko ci 10 ans, topp ko ci 5 ans, topp ko ci kenn xamul nu mu toll ci dëkk bi. Maa la noboon, nobatuma la, may ma sama baat. Ku góor ki am na nu mel, wala dañ ko forcé woon, wala xar fa xuufa taxoon nga takk ndaw si. Yooyu yëpp da ciy am. Soo déggee ndaw si mi ngi naan bañ ma ko ba mu ñëwee ñaan si ma. Xam nga da ko doon jàng, dañ doon def sport ñoom ñaar, ndaw si day def sport. Ba mu ñëwee ñaan si ko, ndaw si dafa bañ. Waa ji wëri yaayam, topp yaay ji, wax ak moom ba yaay ji d'accord. Su daan ñëw ci kër gi di wax sëram, danaan ko sama yaay am na lu mu def ci sa ndékki li, sama yaay am na li mu def ci li ngay sangoo.
Siwo bi ngay sangoo.
Si ngay sangoo yu xale bi wax na loolu. Mais xawma nag def def la ba takk ko, xawma daal, mais ku def ba takkit dina mos a toj. Su boobaa yi lay jur. Ndaw si nag li ma la ci wax, ñi ñiy déglu nañu wax nu ma leen wax nu mu mel, waaye neexut a ba, neexut a ba de.
Mais ban
Gis naa ko, kan la muy nuróol?
Problème baa ngi noonu.
Neexut a ba daal.
Di nga seetaan Golden?
Ak gol, waaw.
Am na benn xale bu jigéen bu ci àndoon ak benn booy buy way. Te ñu def accident, xaw ma dañ leen a fital ba booy bi mujj hôpital. Xale bu jigéen boobu noonu. Umi.
Waaw.
Nga ñuulal ko, noonu la femme bi mel.
Neexut a ba de.
Moo tax ban topp leen neexuto ba neexuto ba neexuto ba ma dimbale nit ñi koy.
Waa ji fu ne mu ngi fay dugg di wuti ñaan pour ndaw si bañ a
Waaw, mais waa ji bëgg na.
Mais nag problème baa ngi noonu.
Ndaw si aussi mënuma bañ ne bëgg na, parce que 10 ans, 8 ans ko def ci mariage. Waaw.
Dégg nga li baan wax.
Waaw.
Nee na bañ koy njëkk a ñaani daa bañ.
Waaw.
Waaw, mais loolu yëpp jigéen ñëpp la, premier prix la rek, il faut nga waxaale.
Ah non, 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 non.
Nga nag
Je pense que ñi toppaate naan yow kañ nga may takk ak ndax doo ma takk ak yooyu.
Mais xam nga Non, dañ koo ñaani mu bañ, munoo ci xam ndax bëgg naam bëggul, parce que soit xamul waa ji, wala kàddoom raw na ko, wala parewul pour sëy.
ak ngay dem ñaari nit mu naan la damaa bañ loolu.
Waa ji miinante woon nañ moom.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Yo non, yooyu yëpp a ngi ci. Mais nañ seet nuñ ko lijjantee.
En tout cas daal, jigéen moom soo melee ni tàndarmay Màkka it, soo ma nee nobatuma la ma baax.
Yow yaa ngi wax ne par exemple bari na ay góor yoo xam ne seen jabar a ngi leen di topp ci may ma, bàyyi ma ma dem.
Du jeex.
Mais ñaata jigéen ñu heure bu ñu xëyee dégg ci seen jëkkër yaa fi bàyyi sa bopp?
Waaw de, bari na de.
Heure bu ñu xëyee dégg seen nopp seen jëkkër naan leen yaa ma toppoon, yaa fi bàyyi sa bopp.
Moo bëgg nga toog fa de.
Kan ci?
Sa borom kër bu la ne yaa fi bàyyi sa bopp, moo bëgg nga toog fa. Bu la bëggee yeewi.
Danaan la
woo na, waaw, woo na ña nga xam ni.
Ñoo leen
waaw.
Mais nag En général góor ñi ki ñuy wax yaa fi bàyyi sa bopp, jox nañ ko lu ma 30 doom naan ko yaa fi bàyyi sa bopp, kooku fu mu jëm?
Mu yeewi la.
Góor ñi dañoo bëgg lu yomb trop. Doo jàpp doomi jàmbur takk ko mu am 18 ans, nga am ak moom 199 doom ba pare ba koo génne, fu mu jëm?
Mais xanaa
Fan la jëm? Looloo am ci réew mi. Moo tax agresseurs yi bari, góor jigéen yi bari, affaire yu bari bari ba ngeen ngi gis ci dëkk bi. Góor ñi ñooy fase jigéen ñi, bàyyi leen ak ay njaboot yu baree bare bari. Jigéen ñi am mënuñoo yar njaboot gi, njaboot gi tasaaroo, ñi nekk ay sàcc, ñi nekk ay agresseur, ñi nekk ay lesbienne, ñi nekk ay góor jigéen. Faute bi góor ñi la. Il faut oser le dire, C'est les hommes.
Non, man ban yow je te comprends pas. Man yow ban man. Man moom ban.
Dañoo yombal fase gi trop fii ci Sénégal.
Non, mais
Non, yow moom.
Takk jël sa sump macc ko ba mu.
Sénégalais nag Non, Sénégalais ñemewul séparation.
Non, ban man je te comprends pas yow ban.
Xëy na moo ko ciy dugal, mais Sénégalais
Lan mooy je te comprends pas?
Man moom ban je te comprends pas.
Sénégalais ñemewul séparation.
Ah non non non.
Fasa gi ñu yombal war nañ koo seet.
Waaw, mais non.
Mais baan yow, kii ñaan na baat, kii ñaan na baat.
Boy.
Yaa ngi wax niñ commencé ak yooyu yëpp, kii mu ngi may kii baat.
Aliou Ba.
Non, nga ni non, gars yi niñ leen nekkee dañ leen cee bàyyi wala dara.
Mënoo jël ji góor jigéen takk ko à l'âge de 18 ans. Aliou Ba, xool ma fee.
Oui, ma may ma tuuti.
La takk ko à l'âge de 18 ans.
Waaw, may ma tuuti. Bane.
Ama Waay yow.
Ndeye Sophie Guèye, carte d'identité mi ngi fi. Ahmadou Khadim Sarr, carte d'identité mi ngi fi. Cheikh Gaye, carte d'identité mi ngi fi. Ouray Coulibaly, carte d'identité mi ngi fi. Aïssatou Coulibaly, carte d'identité mi ngi fi, carte d'identité am. Waaw, donc moom la ak ku ñuy wax Marème Diom. Aba kii nu tëti Matar moom muy dugal ci yëpp ñu fi def Assane Gueye di fekk rek yeggale.
Ndiaye.
Waaw.
Ndaw si defe naa sama boyee lay waxal.
Sa boy yan?
Seleng Jaara. Seleng Jaara, seen coow de jeexagul de.
Léegi moom ndaw si lu ko ci?
Déglu ko.
Jox ñu.
Kaawu Maam Jaara ak Sele moo ma jàpp. Histoire bi daf may fàttali sama bopp, parce que Maam Jaara, sama wax ji bopp, Maam Jaara moo ko moom. Je m'adresse à Maam Jaara parce que Maam Jaara li muy dund ni exactement mas naa koo dund. Sama xel ci sama bopp la dem direct. Même cas laa dund. Dama mës a doon bëggante ak benn xale bu góor, bëgg ko lool. Samay waajur ni dee duñ ma ko may. Li Maam Jaara def laa def, ma daw topp waaja, bàyyi samay waajur. Ku wax duma dégg, ma ne moom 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 moom, nekk ak moom ba ma amanteeg moom benn doom, am sama benn rakku yaay. Kooku xool xam ne lii jëmut kër. Kooku daal di ma woo naa ma ñëwal ma dalal sa. Kooku ñëw dalal sama xel naan ma bu soobee Yàlla boo amee doom dinaa leen may. Du bëgg nga ko? Ma ne ko bëgg naa ko. Mu ne baax na, dinañ leen maye, dinaa wax ak say waajur. Mën naa ne loolu moo tax ba tey jii maak sama nijaay jubóowuñu. Sama nijaay ba tey jii daf maa gedd ndax loolu. Ma am doom, sama tante jooju ak jëkkëram ñu wax ci, def ci lépp lu nu mën, ñu def ko ba sëy bi am, ñu takk sëy, ma dem sama kër jëkkër. Sëy bi bànneex bi yëpp daanaka ay 6 mois lay yem. Li ci des yëpp ay souffrance, souffrance, métit, douleur, lu ne ma daj ko ca sëy ba. 6 ans maa ngi sëy ak waa ji. Ma am doom bu jigéen, feral sama doom bu jigéen, ëmbaat muy sama doom bu góor. Ci biir loolu la ma dogal dab, ma feebar ci diggante bi. Feebar ci diggante bi, waa ji di ma maltraité, di doxaan gauche ak droite, day doxaan bay indi gelam ci biir kër gi. Ma tëdd feebar. Saa yu ma waxee rek day naan yaa ma topp, yaa daw topp ma. Bi ma lay bëgg, bëgguma la woon pour jabar, te santal Yàlla, ndax bu dul woon sa doom ji duma la mas a takk. Su ma la biralu toon duma la mas a takk. Yow yaa ma topp, waaye man topp ma la. Effectivement bu waxee loolu damay nopp, parce que dama xam ne li mu wax noonu dëgg la. Loolu mu wax noonu dëgg la, réalité bi la, dëgg bi la wax, ci dëggam la ne. Waaw, ba tax na Maam Jaara moomu ma bëggoon mu dellu sil xelam bu baax a baax a baax a baax a baax, dellu sil xelam, xam ne góor yi tey yii jaruñu ko. Maam Jaara tey mbëggeelam googu mu bëgg Sele ba daw ba mu jaral ko mu bàyyi yaayam, bàyyi papaam, daw topp Sele, mbëggeelam googu tey bu ëllëgee mbëggeel googu mën na koo taxawee tànku noonu, ndax man loolu moo ma dal. Waa ji keroog bi may génnee këram ak samay doom, keroog googu metti woon na. Fu ma jublu ci samay mbokk ñu ne waxoon naa la ko, fu ma jublu ci samay mbokk ñu ne waxoon naa la ko. Waaye xam nga yaay ak doom, ma dem ci sama yaay rek, sama yaay uuf ma ak sama njaboot, sama yaay faj ma ba ma wér. Tey maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla ndax wér naa. Yaayam naan ko kii du jigéen. Waaw, jigéen boo xamante ne bu feebaree, bu wéree benn fan, feebar 3 weer, kooku di jigéen. Takkal jabar muy doxaan di indi gelam ci biir di ma maltraité façon ma ba tax na Maam Jaara moomu ma bëggoon mu dellu sil xelam. Ndoy baan, dama bëgg ngeen dimbale Maam Jaara. Mohamed Ndiaye Aba, dimbale leen ko mu dellu si jubóog ay waajuram, xam ne góor yi tey yi jaruñu ko. Moom tey ji nee na 20 ans la am. Man bi may topp waajuju maa ngi ak samay 18 ans. Lii mu def yëpp, sacrifice gii mu def yëpp ndax Sele, na ko leer ni bés dina ñëw Sele du ko ko xamal. Góor yi tey yi ñoo mel nii, jarul sacrifier sax sa àdduna. Góoru tey yi jaruñu sacrifier sa àdduna bay bàyyi say mbokk ndax benn góor. Maam Jaara, yow laay waxal. Maam Jaara, dellu sil sa xel. Lenn nag dinaa la ko xamal tey, Sele nee na yow la, yow la, yow la. Tey neex na nga ànd ak moom, bis bu mettee fooy jublu? Sëy neex na torop. Góor noo ko bëgg bëgg bëgg, bul fàtte sa yaay, bul fàtte sa papa. Xam ne sa papa ak sa yaay Budul woon ñoom, yow doo toll fi nga toll bay gis Sele ba di ko bëgg. Nee nga Sele moo la gën a sa yaay ak sa papa. Bés dina ñëw di nga ko rëccu. Man nag dama lay conseil, sa erreur bi ma def man bugguma nga def ko, mais bul def nii, delluwaatal sa biir kër. Dëgg la, dangaa bëgg mbëggeel la, waaye mbëggeel gi dina la taxawee tànku noonu de. Waxtaan ak sa yaay, jubóog sa yaay, naxtaana nag moom, ñu maye leen ngeen sëy, ngeen nekk ci biir dëkk bi nga xamante ne bu mettee boo gëstoo gis sa yaay. Góor yi jaruñu ko de. Góoru Sénégal yi yaakaar naa ne teraangay toroxal jigéen lan yor. Góoru Sénégal yi teraangay toroxal jigéen lan yor. Jigéen bu fi torox rek góor a ko.
Ah, ndaw si wax na de.
Dégg naa ci suuf élément bi lu ma gëj a dégg.
Ŋaaxi mbaam.
Mbaam muy Déedéet, ngaabu amatul mbaam.
Da ngaa gëj ngaabu rek. Am nay mbaam kay. Ngaabu ay duuta fa ne duut, xam nga luy duut?
En tout cas ban. En tout cas Ban.
Lan mooy duut? Waaye may ñu wax suñu waxi temps nag taaw.
En tout cas ban, dama lay xamal ñaar nga xam ko. As gor.
Waaw.
As gor lay doon ba keroog muy dee.
Waaw, loolu am na.
Ke koo xam ne nag moom du as gor, day jaam. Mën naa di jéem a fexe mel ni as gor. Waaye du nekk mukk gor. Nit koo xam ni da ngaa séq ak moom lii, mu def lii ndax yow. Loolu fu ak lu at yi bari bari bari, ak lu àdduna changé changé, war ngaa bàyyi loolu benn ruq sa bopp. Bañ nga bañ di ko fàtte mukk. C'est très important.
Ci ne dama xas-xas la woon, xam nga gor, professeur Lamane Mbaye nee na xas-xas loo koy rey.